Ca demi-finale poids léger fii ci Sadio Ba. Roga Yaaja Simal nooju na ko. Roga Yaaja nooju na Felir. Waaw, Roga Yaaja ndeysaan dar na Facebook bu Felir. Waaw, diggante Simal la woon ak Felir. Roga Yaaja bu Simal. Waaw, Facebook d'accordul, Facebook d'accordul de. Trois appuis am wala quatre appuis. Arbitre moo ngi leen di owaat, arbitre baa ngi leen di owaat. Lan mooy xew? Arbitre day sifflé waat, waaye am na ku jógee si table technique ba ñëw di wax ak moom. Waaw, est-ce que nekkul VAR lañu jëm? Dañuy dem VAR, VAR lañ jëm. Waaw, VAR lañu jëm ndeysaan ñoom ñaar. Waaw, VAR. Aca, arbitre sifflé waat na combat boobu ndeysaan, demi-finale la diggante Facebook ak Roga Yaaja Simal. Waaw, Roga Yaaja moo yor ngemb lu ñuul li, Facebook moo yor ngemb lu bleu li nekk à droite. Facebook, Roga Yaaja, bii moom leer na. Waaw, Roga Yaaja Simal daan na Facebook Felir. Waaw, Roga Yaaja en finale. Waaw, Roga Yaaja bu Simal daan na Facebook. Aca, arbitre sifflé waat na demi-finale, demi-finale poids léger, lambu Sadio Ba, diggante Diatta Passy ak Bintok Felane. Arbitre jox na ko avertissement moom Bintok Felane. Waaw. Diatta wër na ko ndombo ndeysaan. Diatta Passy, Diatta en finale. Diatta daan na Bintok Felane. Waaw, Diatta Passy en finale. Aca, tout droit sama gaay yi, finale poids léger, lambu Sadio Ba, 1er février 2026. Roga Yaaja Simal moo ñëwoon ginnaaw ak Diatta Passy ndeysaan. Finale poids léger la fii ci Sadio Ba, mise enveloppe 300 000 de francs CFA. Waaw, Diatta Passy à gauche, Roga Yaaja Simal en noir moo nekk à droite.
Passy, Roga Yaaja Simal. Thiata, Roga Yaaja Simal. Roga Yaaja jël na ko takk. Arbitre, arbitre. Roga Yaaja, Thiata Passy. Waaw waaw, ndeysaan, ba tey ñaari mbër yaa nga ca. Thiata Passy, Roga Yaaja Simal. Rëpp nañu ñaari mbër yi, Thiata, Roga Yaaja. Waaw waaw, ñoom ñaar am nañu ngemb, ku ne sa benn loxo jàpp na. Waaye ñaari mbër dañoo jàpp ne tekk di dégluwante, action amagul. Thiata koy puus, rëpp nañu ñoom ñaar. Roga Yaaja fàqat na ko, daan ko. La ilaha illallah. Waaw, Roga Yaaja Simal ndeysaan jël na poids léger ya lambu Sadio ga ci kaw Thiata Passy. Daf ko fàq, Thiata rëpp. Waaw waaw, l'enfant chéri de Simal, le géant de Simal, jël na poids léger yi ndeysaan fii ci Sadio ga le 1er février 2026.
Ngagne bu Soum, Fils de Samba Diaw. Mame Ndour Mbassis Cakara. Mame Ndour Cakara. Mame Ndour Cakara. Waaw, Cakara yëkkati na loxo yi de, lan moo xew?
Sifflé waat na combat boobu diggante Montagne bu Sum ak Fils de Samba Diaw. Montagne am na ngemb. Ca Mame Ndour Mbassis Cakara ñëwaat nañu. Avertissement pour Cakara. Montagne, Fils de Samba Diaw, Montagne takk na ko. Montagne bu Sum. Yee, jeexagul de. Ndeysaan, Kumba Jaga Diouf ak waa Kër Mor Ngom ñoom sa animation bu neex waay. Waaye combat Mame Ndour Mbassis Cakara yàgg na. Montagne bu Sum, Fils de Samba Diaw aussi. Bëri leen jóge fi waay eh. Mame Ndour Mbassis Cakara, da ngay jëlaat deuxième avertissement. Waaw, Cakara jëlaat na deuxième avertissement. Cakara, Mame Ndour Mbassis. Montagne bu Sum, Fils de Samba Diaw. Waaye seen combat yàgg na. Aca, combat Montagne bu Sum, Fils de Samba Diaw jeex na. Waaw, Fils de Samba Diaw amoon na benn avertissement. Aca, Montagne Sum génn na Fils de Samba Diaw.
Mame Ndour Mbassis génn na Cakara par point. Aca Boy Mbour, CFA Bambougar, dernier quart de finale. CFA Bambougar, Boy Mbour. CFA sa wet ga la bëgg a jaar. CFA Bambougar, Boy Mbour. CFA caxabal na ko. CFA Bambougar. Waaw waaw, CFA, Boy Mbour. Koni ndeysaan, CFA Bambougar ak Boy Mbour. Xaar déglu li arbitre day wax. Waaw waaw, CFA Bambougar daan na Boy Mbour. Waaw, CFA Bambougar door na ko caxabal yëg ci koom. CFA Bambougar, Montagne. Ndeysaan, Montagne am na ngemb. Montagne, CFA, Montagne, Montagne, CFA, Montagne. Combat ba tax na suuf de. Montagne bu Sum, CFA Bambougar, ñu déglu arbitre wax. Waaw, est-ce que arbitre day oote waat? Waaw, arbitre ba nee na CFA moo daan. Arbitre jox na victoire CFA Bambougar. Aca demi-finale, ndeysaan, arbitre oote waat na diggante CFA bu Bambougar ak Montagne bu Sum. Waaw waaw, dañoo def première chute, arbitre jox victoire CFA. Montagne def recours, ñu gis ne jël amul, wala ñu gis ne dañoo daanandoo ñoom ñaar, ñu oote waat. Waaw waaw, à vous de juger. Vidéo baa ngi noonu, après ngeen seetaan ko. CFA Bambougar, Montagne bu Sum. Montagne benn loxo ba jàpp na, CFA jàppul. Waaw waaw, Montagne ñaari loxo yi jàpp na, CFA croisé ko. Ndeysaan, njool la, rallonge yi dafa am rallonge, bu yootoo jàpp day jàpp. Montagne, CFA Bambougar. Ndeysaan, CFA Bambougar daan na ko. CFA Bambougar daan na Montagne. Waaw, looloo leer. Ndeysaan, CFA Bambougar daan na Montagne bu Sum. Waaw waaw, ndeysaan, fu mu ne nii leer na, CFA Bambougar daan na Montagne bu Sum. CFA Bambougar en finale. Waaw, fair play, lambu la, bu jeexee jeex na.
Ale jum doole jara tene jara nak te be ano dik. Biram Sine Bambi Diban. Jaga doole sumro. Benn avertissement la.
Ngeen gis tur bi Pape Ndéné Sarr Général TV, ngeen tàppe foofu, ngeen voté, ngeen soutenir ñu. Waaw, ndax sunu ndam mooy seen ndam, sunu ndam mooy ndam waa axlu lamb. Waaw, di leen bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay. Waaye cérémonie ba le 14 février lay doon foofu ci Kaolack. Waaw, CFA Bambougar am na ñaari avertissement, Birame Mbissine Sène am benn avertissement. 9 minutes de combat bientôt, léegi temps bi jeex de. CFA Bambougar signalé na lan moo xew. Waaw, dafa fatu. Aca, arbitre sifflé na. Li sa temps ba bëreetul. CFA boo accéléré wul combat bi, bu temps bi jeexee yaay ñàkk. Temps ba jeex na. Birame Mbissine Sène jël na lambu ja ci kaw CFA Bambougar par avertissement. Birame Mbissine jël na lambu ja.
Lambu Sadio ga la woon 1er février 2026. Kon Birame Mbissine Sène jël na fi ñaari lambu ren. Waaw, jël na fi lambu ci kaw Batista, jëlaat na beneen lambu ci kaw CFA Bambougar. Birame Mbissine Sène bam ne Mbibane.